الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante alquranul karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo delloo njukkal alquranul karim, téere borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di alquran. Jaayante ngir jëmmi alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu sëriñ bi nag si teraanga yooyu, mbokki jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub alquranul karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA di 60,000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, noo ngi nuyoo ci turu daaira Xuddaamu Diinil Islaam wa Tullaabul Fawsil Asim, di jégalu bu baax nag ci kàddu yi ñu yëkkate ci kanamu kilifa yi. Suñu kàddu ñun dañ koy jëmale ci daayira bi nga xam ne moo boot mboolem ñi mas a jaar ci daara Sëriñ Habibu yi, muy ca njëlbéen ga ba ci daara yu mujj yi, ak fu ci daara mën a nekk rek suñu boote ci ñoom lay jëm. Liñ leen di woo mooy bisub alxuraan bii nga xam ni ñi ngi koy amal ci daara ji, ci daara ji nekk Daarul Xudus, bu ñu tabaskee ba teg ci 3 fan, 13 fan ci weeru tabaski yi, nga xam ne bu ñu tabaskee alxamis incha allahu rabbi dibéer lay doon. Kon ñoo ngi ciy woo bokki jullit yépp, rawatina ñi nga xam ni ñoo jaaroon ci daara ji ak daara jum mën a doon ca njëlbeen ga ba bii. Buñ nee Xuddaamu Diinil Islaam wa Tullaabul Fawsil Azim, mooy ñi nga xam ne ñoo ci jaaroon ci njëlbeen ga ci ay mag, ñu tuddoo leen Xuddaamu Diinil Islaam, ak ñi nga xam ne ñoo fi mujjee jaar muy Tullaabul Fawsil Azim. Day mel ni ñaari mbooloo yëpp menn mbooloo la. Kon ci turu ñaari mbooloo yooyu la ñuy woote. Li ñuy woote nag mooy bésub alxuraan boobu, di ci mboolem li nga xam ni moom lañ ci sase ci ay sas yi nga xam ne moom lañ jox mboolem ñi mas a jaar ci daara ji. Ñu ngi sàkku mbooloo fu nit nekk, moo xam teew nga moo xam teewoo, nga jéem koo teewal, ndax mooy li nga xam ni moom la ñuy soxlaa mbooloo mi. Rawatina nag buñ àggee ca bis ba tamit, fépp fu ci nit nekk, lum sori sori rek, ñu ngi am yitte lool ci bëgg mu teew ca bis ba, ca sas yi nga xam ne tamit ñoom lañ ci joxe ñëpp, muy ay barkeelu, ñëpp indaale ko, ndax loolu la ñuy dajalewaat di ko dellewaat ci daara ji. Kon ñoo ngi ciy soññi ñëpp, Di ci woo ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñi ngi waxe ci ñi nga xam ni ñooy waajuri njaboot gi nga xam ni ñoo fi jaar ci daara ji nga xam ni mooy daara Sëriñ Abibu. Ña fi jaare woon ci loxoy Sëriñ Abibu ak ñi jaar ci loxoy njabootu Sëriñ Abibu gi fi Yàlla teg ngir ñu wéyal liggéeyub Sëriñ Abibu, Yàlla na leen ci Yàlla defal barke ak ndam ak ngërëm li mu mayoon Sëriñ Tuubaa tamu sa Sëriñ Abibu bokk ci ñi ko firndeel. Ku ne bëggan ngaa am njaboot, bëggoon am foo ko defare. Kon bu la Yàlla joxee defarukaay boo xamante ni defarukaay bi gën ci defarukaay yi la, kon loola tawfeex la joo war a sant sa boroom, waaye nga jaarale sant ga ca ka la ko Yàlla jaaraleel muy Sëriñ Abibullahi. Kon ñi ngi sant ñëpp ñi nga xam ni ñoo yore daara Sëriñ Abibu yi, muy daara ji ci Daarul Xuddus di daara ju mag ji ak yeneen banqaas yi nga xamante ni yi ci nekk ci biir dëkk bi ak yi génn biir dëkk bi yëpp, ñun ñi ami njaboot tanu nekk ca, ñi ngi leen di sant tey feddali suñu kóllëre ak ñoom, tey jàppanteeg ñoom, waaye di woo nag képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi tey waajur, rawatina ñi nga xamante ni dañoo jaar ci seeni njaboot, dañoo jaar ci loxoy Sëriñ Abibullahi mbaa ñu jaar ci loxoy njabootu Sëriñ Abibullahi ak ci daara ju ñu mën a ne ak ci daara ju mu mën a doon, moo xam ja ca Mbàkke Kajoor la, moo xam ja ca Tuubaa Mbul la, moo xam yeneen yi ci biir dëkk bi yëpp ñoo bokk benn pas-pas bi. Waajur yee tamit yenn lañu, liñ bëggit lenn la, ñi leen ko mën a defal itam ñoo ne foofa. Kon ñi ngi sant ñi nga xam ni ñoom lañ fa Yàlla tegal ñu taxawal Sëriñ Abibu liggéey bi ak seen kilifa yi nga xamante ni ñooy njabootu Sëriñ Abibu, di woo ñëpp, waaye di rafetlu liggéey bi fi ñu ci jëm. Di xam leen ni nag daara moom ñett ko dëkk séq: waajur, ndongo ak baay daara. Maanaam waajur, ndongo ak sëñ daara. Sëñ daara mënta liggéey te amul waajur wu ko jox. Ndongatim mëneesu la liggéey ci moom te waajur joxewu ko. Kon daara yëpp ñi ngi leen di sant ci seen liggéey, waaye ñu nit waa ñun waajur yee tim ñi ngi leen di sant tey rafetlu seen liggéey, di ñaan Yàlla pas-pasu Sëriñ Abibu ba Yàlla defaloon ko te jaarale ko Sëriñ Tuubaa, ndam loolee muy wéy di sax. Fa lillaahi alhamdu wa sukuru.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yëpp te di leen sant te di leen gërëm ci turu daara ji nga xam ne ci lañ yëkkatee kàddu, muy daara Cheikh Abibullahi Mbacke imaam. Di woote it woote boo xam ne bu ñu ñor la ci turu daara ji. Gannaaw bu nu sante te gërëm ci li nga xam ne weesu na ci taxawaayu mbooloo mi mu jëm ci daara ji, te di leen ko seedeel bu baax. Daara ji it dafa am bis boo xam ne des koo jagleel at mu jot ci 13 fan ci Tabaski, ngir bokk yi nga xam ne ñoo am yéene yi taxawu daara ji ñëpp ñu mën fee maase daje, kenn ku ne la nga man ci luy jëmale daara ji kanam nga génne ko joxe ko, la nga xam ci luñ mën a wax luy jëmale daara ji kanam nga wax ko. Loolu muy sababatu woote bi. Woote bi it ñu ngi koy def ci turu mboolem daara Sëriñ Habib yëpp ak foofu daara ji mën a nekk, moo xam ji ci Daaru Xuddoos la, moo xam ji ci Madiane la, moo xam ji ci Touba Mbul la, moo xam ji ci Mbàkke Kajoor la, moo xam ji ci Jannatul Mahwa la, ak mboolem daara yi nga xam ne it bànqaasoo nañ ci biir daara ji, te muy daara yoo xam ne lim ba kenn mënta xam nu mu toll. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo di sàkku it ci mboolem daara yu ñu tudd, daara ju ci ne jëwriñ ya fa ne, ñu xam ne buñ déggee kàddu gi nañ daal di tàmbali soññi seen mbooloo, soññi seeni dongo, soññi seen wajiir dongo, ndax daara jenn daara la, dafa yaatu ba xëjut benn barab. Moo tax ñu foo xam ne rek ay jullite nga fa te aaja woo di daara ji di liggéey muy jàngale, jàngal jullit ñi, yar leen ci lislaam, moo tax ñu tasaare daara yi tasaaroo noonu. Kon kenn ku nekk na nga jàppe sa bopp ne jëmmi Sëriñ Basiiru mii nga xam ne mooy jëwriñu daara ji ak li muy toggoo ci daara ji ak li ko daara ji jaral, kenn ku nekk na nga xool ci moom, roy ci moom te fas yéene fu mu teggee tànkam nga teg ko fa ci luy jëmale daara ji kanam.
Ñi ngi woo it mboolem jàngalekat alxuraan yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, rawatina ñu aju ci Rabita Madaris Alxuraan fi Sénégal te Sëriñ Bassirou Mbacké mii nga xam ne mooy woote jiite ko, di ca jiital Sëriñ Abdoul Aziz Touré mi nga xam ne moo topp ci moom, ak Sëriñ Maxtaar Naarloo, ak mboolem forox yi ci réew mi yëpp. Mboolem fu ñu fi dégg suñu baat rek da ngeen xam ne Sëriñ Bassirou amoon na yéene egsi ba ci yéen, mu jox leen loxo te yëgal leen bisam bii. Kon nag noo ngi leen koy yëgal te ci seen taxawaay. Di ci jiital it Sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite fii Farxu Tuuba, nga xam ne fi la ñuy amale bis bi. Di ko soññi mu soññul nu mboolem fanweeri xalaaya ak ñett wala ak ñeent yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Ñoom ñëpp bis bi seen bis la. Sëriñ Bassirou nee na mi ngi leen ci woo te di leen ci séentu te bëgg yéen ñëpp ngeen jàpp ci ni ngeen ci daan jàppe. Buñ ne bis bi nag mi ngi doon dibéer wala niñ ko gën a xamee ci jamono ji muy dimanche ji topp ci julli gi. Buñ jullee alxames dimanche ji ci topp di 13 fan war a nekk 2 fan ci weeru sulier mooy bis bi. Bis bi dañ koy yendoo xëy jàng alxuraan, def ay waxtaani diine, soññante ba tisbaar, ñu ñaan yeewi mbooloo mi, ñu xewlu yeewi mbooloo mi. Kon ñu ngi woo ñëpp di séntu ñëpp, képp koo xam ne daal Sëriñ Habibu jàngal na la, baa mu jàngal sa wayjur, baa mu jàngal sa sëriñ, mbaa mu jàngal sa doom, ak fu mën a jàngee ci biir daara yi, ñu ngi la ciy woo te di la ci séntu. Te ngeen xam ne it bis la boo xam ne day bis bu ñuy dajaleel daara ji lu koy jëmale kanam ci ay ndimbal. Loolu képp kuy jóg wala nga dégg suñu kàddu nga bàyyi ko xel, xam ne ñi jaaroon ci daara ji ñoo dem ba gis ne Sëriñ Habibu de liggéeyal na ci lislaam, liggéey ci ñoom loo xam ne mënuñu ko fay. Ñu ne kon nañu boole seeni dem ak seeni daqaar, lu waay man rek bis bi bu ñëwee ñu boole ko ngir jox ko jëwriñu daara ji, ñu jëmale ko ci biir daara ji. Kon loolu ku ne xam ne ne warteef la, sëriñ bi tegu kenn, waaye ñi fi jaaroon ba jóge fi ñoo gis ne lii yey na, ñu saxal ñu amal bis bi di ci woo jullit ñëpp ak bokki tale yi bi yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye nag di leen gën a soññi bu baax ca xam ne loolu daara ji xeebu ko te itti woon na ko bu baax, ndax daara ji ña fa nekk dañ fa nekk di boroomi kër, di boroomi njaboot, ay soxla war leen, ay yitte war leen, te amul kenn ku leen warlul dara ci genn wet, te itam li war ñëpp war na leen. Kon kooku ñooñu jàppale leen, ku ko def da nga xam ne yaa ngi liggéeyee sun borom ci liggéey boo xam ne benn liggéey féetewu kaw. Ndax ñañ fay dajale di leen xamal muy doomi ay julit, seeni wajur tobbi luñ leen wenn sas, te dañoo fas yéene defar leen bañ baax, jàngal leen ba ñu mokkal alxuraan dem yàlla dogal na ko, jàngal leen xam-xam, yar leen ci diina, bàyyi leen ñu ñibbi ci seeni wajur. Daara ji ba mu sosoo ba tey ci yoon woowu rek la jaar, te ca la fas yéene di jaar. Te ña fa nekk nag di liggéey ay njaboot lañ yor, di ay boroomi kër, di ay boroomi soxla, li war ñëpp war leen. Kon ku ne war na caa dugal loxoom ngir liggéey ba mën a gën a jëm kanam te gën a mën a yaatu bu baax. Loolu kon noo ngi leen ci soññi seenu taxawaay, waaye nag di ñaan ñu gën koo mën a yaatal bu baax a baax. Am na xalaat boo xam ne maa ngi leen koy jox, jàpp naa ne suñ ko defee lu ko mat la, te itam suñ ko defee mën naa am ak yokkute dana ci mën a am bu soobee yàlla. Mooy xudaamu diinul islaam yi noonu ñu doon def, bañ ko tàmbalee def baaxoon na lool, amoon na njëriñ ci daara ji lool, bañ ko boolee fawsu tulaabul fawsu la mit gën naa baax. Waaye dem na nag ba ñi ci nekkoon ak ay gàllankoor jot na leen, am ci ñoo xam ne teeweetuñ ko. Waaye ma bëgg mbooloo moom na su fekkee lu manu la, ñu jéem a seet commission boo xam ne tolloo na ci jamono, tolloo nañu ak jamono te war nañ ko mën a taxawee, ñu taxawal ko bu baax. Te mu di ko topp, ndax bari na ci mbooloo yi ñoo xam ne jaaroon nañ ci daara yi, amatuñ jotuk mën a ñëw, te it amuñ ku leen fay kuy dem fa ñoom di leen ko leeralal wala di leen ko yëgal. Waaye su fekkee commission bi dem na fa ñoom wax leen daara ji fi mu toll ak fi mu bëgg a jëm, lañ man ci seenu ñaq daañu ko def, te buñ koy defee dana am njëriñ. Ndax sëñ bi ñëpp a ko xam ci toolu lislaam, ñëpp a ko bëgg a liggéeyal alxuraan, ñëpp a ci am yéene alxuraan, rawatina alxuraan joo xam ne ci gannaaw Sëñ Tuubaa lañ koy jàng di ci sàkku ngërëm. Te ñañ fa dajale itam tobu ñañ fa dajale di leen jàngal seeni wajur teguñu leen benn teg-teg wala ñu leen laaj benn sos. Kon loolu kuñ ca woo nee la lii lañ bëgg gën koo suqali mu gën a jëm kanam, su boobaa yaakaar naa ne baat ak tontu lay doon. Te moom loolu du loo xam ne dañ koy jort wala ñu di ko xalaat.
Lu ñu wóor la, ndax am nañ, xam nañ ne am nañ pas-pas ci alquran, am nañ pas-pas ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye am nañ pas-pas ci jox njukkal Sëñ Abibu ci fi mu jaaroon ak ñoom, jaar fa ak seenu njaboot liggéey, te lépp doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba liggéey bi ak fi mu agsi. Kon noo ngi leen ci soññ bu baax, bëgg lool commission boobu daal ñu fexe nuñ mën a taxawee, dañ ko mën a yaatale ba nga xam ne sax du yem ci fii ci biir dëkk bi rek, day génn dëkk bi ba mën a joti bitim réew, am mbooloo yu fa nekk yoo xam ne dañ cay bànqaasoo ci kuréel bi te di ko saytu te di ko toppatoo. Suñ ko defee dana am njëriñ, ndax daara ji jamono jii nu toll am nañu ay jafe-jafe ci wàllu dëkkuwaay, ndax dafay bëgg a yàgg. Tàmbali naa ràpp ba sëñ Cheikh Mbacke mi Mansour bëgg démb rek mi ngi xam ne daara ja ràpp na bu baax te aajo na yeesal, te loolu faaw ñu yëngu jëm ci, te defuñu yënguwuñ jëm ci lu ko gën a itteel, te war naa yokk it bu baax a baax ci wàllu yu ne. Loolu it mel na ne am nañ ci ay jafe-jafe, waaye jàpp naa ne yoon bi bu ñu ko defee te gën a fonk liggéey bi, Yàlla mën naa dogal lañ ci bëgg danañ ko am bu soobee la. Kon nag noo ngi gërëm ñëpp te di leen sant, te xam ne jéebu yéemu xeebunu jëf yi, waaye dañoo bëgg am yéen bëgg mu gën a jëm ca kanam, ba liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee woon ni di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu am jëmm ju yaatu joo xam ne ñëpp daañu ci mën a indi seen njaboot, ñëpp daañu ci mën a jëriñu, muy njëriñ loo xam ne day sax di wéy di law ba ilaa yawmil qiyaama. Yàlla na ko sama borom ba defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Loolu rek moo doon kàddu yi. Ñoo ngi sant ñëpp nag ci njabootu kër gi, bàyyiwuñ kenn, xam ne seen xol sedd na, rafetlu nañ seenu taxawaay, yëg nañ ko yàgg na te itam musta dellu gannaaw benn yoon. La ngeen man lépp def ngeen ko, waaye dañoo bëgg mu gën a yaatu te gën a barkeel. Jërëjëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante alquranul karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo delloo njukkal alquranul karim, téere borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di alquran. Jaayante ngir jëmmi alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu sëriñ bi nag si teraanga yooyu, mbokki jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub alquranul karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA di 60,000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.